Doole doole yóbbu la kaso, xalaatal suba fi sabilillah, yeah. Yor sa doole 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 di ko fowe, yor sa doole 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 di si lore fi de àdduna la, yeah. Fi sabilillah, yeah. Justice, oh no, fu mu amul kenn du fa cool di cool yow, di cool yow. Justice, oh no, fu mu amul lépp dafay ñuul di ñuul yow, di ñuul yow. Justice, oh no, fu mu amul kenn du fa cool di cool yow, di cool. Justice, oh Lord, oh, yeah. Di takkal la tuuma la, yóbbu la kaso, hinne si njaxare, njaboot gi jaxaso. Ma ne doole doxul jàmm, boo jekkoo na nga baale alalu àdduna boo demee do yóbbaale. Yeah. Hibum la jaral yoo, yeah. Hi bàyyi di jaay doole. Sabilillahi, justice, oh no, fu mu amul lépp dafay di ñu yow, di ñu yow, di ñu yow. Justice, oh no, fu mu amul kenn du fa cool di cool. Ma ne fii si suñu town bi dañu bëgg justice. Fii si suñu town bi, la ñu bëgg justice, justice, justice. Li dafa tiis, li dafa tiis. Eba, est-ce que ça va? Make some noise. Eba, boo demee autoroute, gaa yaa ngay kër kër yi, képp koo fi seen mu ngi jaay crédit. Ñoom tel na ñoo xam ni la vie dafa tëradi. Fi kenn xoolul kenn kenn, yow fii si suñu town bi dañu bëgg justice. Fii si suñu town bi, lu ñu bëgg justice, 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 justice. Ah, merci beaucoup.
Yeah, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñi ngi ziar ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaro, di leen bëgge bu wér, di leen xamal ni fii day wax amatu fi, wax amatu fi. Bu jëf taxawee rek, wax day làqu. Moo tax décidé wuñ di wax, fas yéene wax jëmale suba. Waxtu jëf moo jot, te Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Yaakaaruma it ni Sénégal kenn dina fi juddoo, màggee fa, yaroo fa, nekk fa, nit war a jàngal kenn que waxtu jot, jóg jëf jot na, maanaam fippu farata la. Sénégal du réew, yàgg naa ko wax, ndeysaan. Sénégal du dëkk bu war a exister. Bu ma amoon pouvoir tey, bu ma Yàlla may, damay génne ñi nekk ci réew moomu yëpp, boxom ko, boxom réew mi, boxom comme caaf, boxom ko ba mu set wecc, def nii ma sànni ko, ëf ko mu naaw. Du dëkk, du réew. Réew Sénégal réew bu bëri baadoola la. Ay baadoola yu xeeñ baadoola, di saf baadoola, seen jëf di jëfu baadoola, seen wax di waxi baadoola, seen nekkin di nekkini baadoola. Sénégal day, da ngay ñëw jël nguur, ndeysaan, jënd ñëpp. Allahu akbar, jënd ñëpp. Réew moomu du réew gor. Xaw ma ñu jur ñooñu, waaye war nañ dem xool ADN ne Sénégalais ni ñu leen di jëndee. Nekk ci réew di jàng, di jàng, am say diplôme, di rey sa bopp, di passer, di avancer. Ab président ñëw falu, koo xam ne ay carte gën la ndey, gën la baay, di la jënd. Président bàyyiwul dara, jënd na juge, procureur, jënd na avocat ya, jënd na magistrat ba, jënd na justice ba, jënd na fonctionnaire ya, Jënd na préfet ya, jënd na maire ya, jënd na député ya, jënd na activiste ya, jënd na patron de presse ya. Patron de presse dara desutul ndeysaan Sénégal, dara. Kor yëpp jee takk nañ leen buumu xar, ñii mbee mbeey di wéy. C'est triste, c'est triste pour ce pays-là. Dëkk boo xam ne mënuñoo jur, yaay yi mënuñoo jur bañkat, yaay yi jomb nañoo jur góoru bañkat. Seen yaay yi, dëkk yoo xam ne seen yaay yi rus nañoo jur ku baax, rus nañoo jur ku jomb taxaw na man kenn du ma jënd, rus nañoo jur ndeysaan. Boo newul nervi rek, nekk ku nekk ci fonction publique bi, ñu jënd la, jënd ñëpp, def nañ leen xar ak bëy ak mbaam xuux ndeysaan. Réew moomu ndeysaan doy na waar. Waaye nag, la ñu wax moom dëgg la. Ñoom nee nañ ñoom moom justice, c'est vrai, ñoom moom justice, loolu beesut. Nee nañ ñoom ñoom moom procureur, nee nañ ñoom moom police bi, nee nañ ñoom moom gendarmerie bi. Waaye xamul lan lañ fàttee wax: ñun ñoo leen maam, ñun ñoo leen moom. Ñoom ñoo moom procureur, dëgg la, parce que ñoom ñoo fal procureur. C'est-à-dire kenn waruma laaj loo xalaat ci procureur, mais loo xalaat ci dunqu Macky Sall bi. Kooku dunqu Macky Sall la, Macky Sall la ko fal. Yéen falu leen ko, déedéet. C'est pas que dañoo voté pour am procureur comme ni ko Amérique di defee, comme ñu ko yeneen dëkk yi di defee. Procureur bi président bee ko fal, mais kon kooku président la fi nekkal. Mais loo may laaj ci kooku? Ndawalu président bi nga ne ma loo xalaat ci waxam bi, communiqué bi. Mais lan nga bëgg ma tontu la? Lan nga bëgg lu dul ay waxi dof? Man tey bu ma jëlee sama nit boo xam ne maa ko fal, jox ko kër, jox ko lekk, jox ko naan, jox ko oto, jox ko lépp, jox ko ay terrain, jox ko lépp, yónni ko ne ma waxal ma, muy wax ak yow, man ma war a dem pour jéem a communiquer waxi dofam yooyu muy wax. Lool procureur bi Macky Sall la ko fal, ñi mën a def lu ko Macky Sall santul. Mais sama gars yi, doyen des juges Macky Sall la ko fal, mun ñi mën a def lu Macky Sall santaanewul. Mais léegi kan mooy toog? Man la kan mooy mun a toog naan da ngay déglu procureur muy wax ay waxi dof? Ay waxi dof, lépp ay waxi dof la, lépp waxi dof. Buñ demee ba romb Casamance, nga xam ni fa lañ fekk xar, xar fa la fekk baax, romb Kaolack, romb Gambie, romb ñëw ba Ndakaaru, nga xam ne amul xar, amul xar. Xaru Ndakaaru yëpp ñu ngi koy jëlee coggalu yëpp, ñu ngi koy jëlee ay Mauritanie, ñu ngi koy jëlee ay Casamance ak yooyu. Ñu kooku jóge Casamance, bàyyi lépp, ñëw ba Ndakaaru di fi wut si xar. Ñi xam, c'est que il faut être sérieux quand même, il faut vraiment être sérieux. Gis nga sama gars yi, bu leen xaar ay procureur boo xam ne falu leen ko, falaanu leen ko, mu nekk ku sincère, ku dëggu, ku gore, ku ñëw pour, mais sa waay caaxaan la. Macky Sall dina teg système am di jël benn procureur bu gore, bu gëm réew mi, boo xam ne ñoom dafa fonk réew mi, nit bu dëggu. Macky Sall dina teg loolu. Mais yooyu waxi dof la. Macky Sall moo dof wala yéen a wérul? Macky Sall dina jël ab procureur moom fal mu fal, moom falal ko boppam, moom falal ko boppam, mu toogal ko fa, mu nekk procureur bañkat bu dëggu, bu mun a xeex, boo xam ne askan wi rek la gëm, faalewul Macky Sall. Mais waxi dof yooyu mooy lan? Xalaat yooyu, il faut vraiment être benn quelqu'un boo xam ni tu as perdu la raison, ñu war la yóbbu faji la pour nga mun a xalaat ne procureur boobu bu ñëwee dafa war a wax leneen lu dul lu ko Macky Sall sant. Yéen a wérul. Kan mooy toog di xaar procureur pour dégg beneen wax, pour dégg mu ne Macky Sall waxoo dëgg, pour dégg mu ne Macky Sall yaa tooñ, pour dégg mu ne Macky Sall bàyyil fen, pour dégg mu ne Macky Sall arrêtel sa li nga nekkee? Kan moo koy xaar? Kan moo koy xaar? Nañu waxante dëgg, kan moo am fitu loolu? Donc man dégluwuma sax procureur si sincèrement. Gis nga man naa man da xamul, c'est pas lu tax may faral di wax ci man. Man dama naw sama bopp de, waxuma fan sama bopp, dama naw sama bopp. Man dama naw sama bopp. Billahi wallahi wa taalaahi, sur le Saint Coran, ba suñ jonn Yàlla tey ubbiwuma vidéo procureur, seetaanuma ko, dégluwuma ko. Man lu ma gis rek mooy gars yi ñu ne procureur nee na dañoo jàpp benn rebelle bu ñëw di jëndi xar. Mais man dama naw sama bopp nag. Man dama ne Macky Sall gënuma ndey, gënuma baay, gënuma judd, bu ma ko gënul judd, gënuma judd.
Moo tax man ay manipulation Macky Sall yu muy def, jël benn procureur wala benn doyen des juges am ñëw jàkkaarloog Sénégalais di wax ak ñoom, man duma ko def. Man duma ko def. Man moom dama naw sama bopp. Souvent bu may wax, gars yi dañuy wax loolu: "Non, non, Mollah, yaa ngay wax sa bopp." Non, mais Mollah dafa gisul boppam, dafa gisul boppam ci yéen. Bés bu Mollah gisee boppam ci yéen, mun xoolal, bu ñëwee di wax ak yéen du wax boppam. Mais Mollah dafa war a wax boppam parce que melu leen ni moom, melu leen ni moom. Te xam na ni melu leen ni moom, te xam na ni engagement fu mu ko toll, faydaam ak fullaam fu mu ko toll, kenn du ko foowee, kenn du ko saax-saaxee, kenn du jàpp bopp bi di ko paasante. Loolu dama ko xam, dama ko xam. Seetaanuma procureur, dégluwuma ko, te xam naa ni mun naa teg ci kaamil ne lépp lu mu wax ay fen la, ay duul yu tooy xepp la, fen rek lay def. Macky Sall la ko jël, moo ko def procureur, moo ko fa teg, di ko wax loo, di ko def loo. Du sama procureur, donc soxlawuma di ko déglu. Du sama procureur, soxlawuma di ko déglu. Baa wey, soxlawuma di ko déglu. Du ma moroomam sax, nawlawuma ko. Procureur, doyen des juges, ay doyen des juges Macky Sall, procureur Macky Sall, conseil constitutionnel Macky Sall, direction générale des élections bu Macky Sall, Thiendella bu Macky Sall, Youm bu Macky Sall, lu mu tudd, Moussa Fall bu Macky Sall. Man ñooñu nawloowuma leen, du ma seen morom quoi. Ah, man nitu àjjana laa, te ñoom nitu safara lañ. Te fii laa ko xamee, ci kaw suuf laa xamee ne man nitu àjjana laa, ñoom nitu safara lañ, bokkuñu. Àdduna rek moo ñu boole. Àdduna ak Sénégal moo ñu boole, mais man ak ñoom bokkuñu ci niveau de réflexion, bokkuñu ci vision, bokkuñu ci ngor, bokkuñu ci, man bokkuma ak ñoom. Dama gore, gorewuñ, ñu nekk ay jaam. Ñun, man ma nekk nit bu dëggu, ñu nekk ay fenkat. Ma nekk nit bu tegu ci yoon, ñu nekk ay truand. Ma nekk nit bu du sàcc, ñu nekk nit yi sàcc. Ma nekk nit bu dul buy wax dëgg, ñu nekk nit yi fen. Donc ñooñu mënu ma leen naw la woon, nu ma leen di dégloo. Ba pare àdduna rek moo ñu boole. Bu ñu demee yow ma xiyaam, Yàlla dina daqaar seen maam ñoom ñëpp, Moussa Fall ak Youm ak Thiendella Fall ak ñoom ñii doyen des juges, dina leen daqaar ba ñu saf sap. Man boobu maa ngi àjjana, bokkuma ak ñoom niveau. Léegi man naa nekk àdduna bi gis ay nitu safara ñuy jàpp Sénégalais di fooye, ma leen di seetaan? Du ma leen seetaan, du ma leen déglu, aw ma seen jot. Man moom du ma leen seetaan moom, du ma leen déglu ndax aw ma seen jot. Waaw, nawloowu ma leen. Kon Yàlla ma Yàlla muccal ci ñoom, musal ma ci ñoom. Li fi des mooy xeex. Nitu safara yi dañ leen war a xeex. Ñoom safara lañ xam, nañ leen taal. Loolu laa leen wax, nitu safara, safara la xam. Yaram bi bu amul safara day xasan. Yaram Moussa Fall mooy xasan, moo géré gendarmerie, yaramam day xasan, mooy général bi, nañ ko taal. Parce que yaramam xasan lay wut. Thiendella ba nekk Thiendella Fall ma nekk ca direction générale des élections, safara lay wër, nitu safara la, nañ ko taal. Procureur nitu safara la, nañ ko taal. Doyen des juges nitu safara, nañ ko taal. Macky Sall ak ay ñoñom ay nitu safara lañ, nañ leen taal, ndax safara la ñuy dundee, nañ leen taal. Jaratul wax ju bëri. Le 17 a ngi nii, ginnaaw suba la. Non, nee nañ dara du fi am, nee nañ dinañ leen taal ñoom nitu safara yooyu, dinañ leen taal, nañ leen delloo fa ñu jóge ca safara ga, dinañ leen fa delloo. Fépp fu ñuy gis, nee nañ ñoom du ñu gis lu xonk, dina xonk coy di tàkk jëppet, ñu delloo leen, ñu dajale leen bañ kii xamb leen ci safara sax ko ñoom safara lañ xam. Et le combat continue. Fii jaratul dara, ay wax ju bëri moo fi amatul. Yéen nag boo leen yoree seeni nopp, man moomu ma leen ah, boo leen yoree seeni nopp di déglu lu ne, lu tëb ngeen déglu, lu ne ngeen topp ca, xam nga c'est normal. Man moom awma temps ñooñu, sincèrement. Gis naa daal ñu bind ne procureur nee na jàpp nañ benn rebelle. Man rebelle laa, man rebelle laa de. Yéen xam ngeen luy rebelle? Définition rebelle ngeen xamul. Rebelle mooy ku bañ soumission, ku bañ soumission, loolu mooy rebelle. Rebelle mooy kuy bañ, kuy bañ. Parce que gars yi dañuy jël mooy di ko foowee Sénégal, mais man rebelle laa. Bob Marley nee na moom rebelle la. Bob Marley rebelle music, Bob Marley rebelle la. Yéen xamu leen luy rebelle. Rebelle mooy kuy bañ lu système di teg, ah, président di ko teg, autorité. Qu'est-ce qu'un rebelle? Un rebelle mooy qui ne reconnaît pas l'autorité légitime, quelqu'un qui se révolte, loolu mooy rebelle. Mais kan moo dul rebelle? Man de rebelle laa man, sincèrement, je suis le premier rebelle du système. Waaw, rebelle mooy loolu. Rebelle mooy kuy bañ, se rebeller mooy kuy fipp, kuy bañ. Ñun ñëpp ay rebelle lañ. Bob Marley neen rebelle la, combattant yëpp ay rebelle lañ. Bañkat yi mooy bañkat, rebelle mooy bañkat. Waaw, donc ñun, man de je suis fier d'être un rebelle, je suis un rebelle moom. Yàlla bu ma ku dul rebelle tàppet nga di.
Ku dul rebelle, rebelle mooy kuy résister, c'est vrai, mooy kuy résister, mooy kuy bañ, mooy kuy fippu. Mo loolu mooy rebelle. Rebelle du négatif de, rebelle ndam la, rebelle ndam la. Jigéen yëpp dañuy ñaan doon ay rebelle, góor yi di ñaan doon ay rebelle, bañ soumission. Waaw, loolu mooy rebelle. Donc alors man ma dégg ñaa ay rebelle bii, rebelle bii, rebelle baa, ñoom ñi ngi Casamance di ratisser largement. Nee nañ rey nañ rebelle yi, dàq nañ leen ñëpp, ñu après ñu tourné ñaa Ndakaaru am na ko fa ñëwoon toog fa. Comme yu mu fa toog, mais rebelle bi lu mu doon préparé, ay série d'attentats suicide, xam naa ay bombe la doon defar. Dafa ñëwoon Ndakaaru, xam naa di dajale mbuus yi, mbuus yu fa nekk, di dajale mbalit yi pour defar benn bombe quoi, ay bombe quoi, ay bombe, di préparé ay série d'attentats suicide quoi. Xanaa loolu la doon préparé. Ah, bañkat yëpp rebelle la ne, pour Tupac tam rebelle la wax, nee na moom, lu mu tuddati, rebelle la, Tupac rebelle. Ñëpp nee nañ ay rebelle, bañkat yëpp ay rebelle lañ. Xaw ma nag tàppet moom xaw ma, mais bañkat yëpp ay rebelle lañ. Yëpp mooy kuy bañ soumission, mooy kuy lànk. Waaw, je suis 100% rebelle. Tupac sama doomu ndey la, rebelle la. Gars yi ay rebelle lañ yéen tamit. Waa léegi man am lu may laajte, rebelle boobu ñu ne dañ ko jàpp te ñoom dañoo saaga sax armée bi. Ñoom temps yi passé na armée bi muy Casamance ratissé na large, nangu na base rebelle yëpp, accaparé na ko, jël na affaire ya, dàq na leen, daw nañ, kenn desatu fa, ña nga fa, ñi ngi fa noonu di naan ataaya, di fa lekk ceeb, di fa kii, gagné nañ le combat. Après ñëwaat ne benn rebelle génn na foofu, ñëw romb yëpp, dugg ay oto, deful attentat, jóge ba Casamance, jaar fépp, ñëw ba dugg biir Ndakaaru, romb Kaolack, romb Mbuur, romb lépp, ba dugg biir Ndakaaru, toog fa nag di naan ataaya, di wuti xar. Kooku ba man de xaw ma ban xeetu rebelle la kooku. Kooku moom ku ko jàpp, boo ko jàppee, boo ko tëjee da nga koo tooñ. Kooku moom rebelle am des na. Rebelle. Yow gars yi bu ñuy ratisser largement, militaires yi bu ñuy ratisser largement en Casamance, yow nga làqatu, dugg nga fi oto, bokk nga fi nit ay oto, indiwoo sa oto bopp, da ngaa ñëw bokk ci oto yi, dugg ci oto yi, bokkoo yi, dugg, defoo dara ci biir oto bi, garage nga dem garage defoo fa dara, nga dugg ci oto bi defoo fa dara, nga doon client ak ñeneen client defoo fa dara, nga romb Kaolack bàyyoo fa bomb, nga romb Mbour bàyyoo fa bomb, nga romb Rufisque bàyyoo fa bomb, dugg ba biir Ndakaaru defoo fa dara, toog fa di taxawaalu ba jënd xar bañ na leen jaa. Quel rebelle! Bu dee ñun kon suñu militaires yi ñooñu lañ doon xeexal, xeetu rebelle yooyu lañ doon xeexal. Kon sa waay, kon man lan moo tax ñun boobu ba léegi kon Casamance jaaxaloon leen? Bu dee xeetu rebelle yooyu la ñun doon xeexal, ñun suñu militaires yi kon xeetu rebelle yooyu lañ doon xeexal. Ay rebelle yi dugg ci ay oto, romb région yi, defuñu dara, fetal sax yoruñu ko, ñëw bay jëndi xar Ndakaaru. Safurla, Yàlla ñu Yàlla yërëm waaye quel rebelle, quel genre de rebelle! Ay waaye lii moom ci xeetu rebelle bu xaw ma rebelle bi, waxuma la tàppet sax, mais est-ce que rebelle bi wér na? Man de rebelle bu mel noonu, ma la jàppee direct laa la yóbbu Fann wala ma yóbbu la Dalal Xel, ne xoolal leen ma bopp bi, kii wérut de. Jàpp ma rebelle de, man ku dof laa jàpp de. Yaa daa kenn ku perdre ay faculté mentale am laa jàpp, mais jàpp ma rebelle. Parce que dinaa ko laaj ne ko, waaye yow nan nga mun a rombee Casamance? Xam nga loolu rek xeetu dof la. Casamance li fa ne ci xar, nga romb ko, romb Kaolack, romb lépp, ñëw ba Ndakaaru, nga xam ne amuñu xar. Ndakaar amul xar, àll amul, àll amul xar, nga ñëw ba Dakar di fa jëndee xar. Mais kooku dinaa la yóbbu kaso. Bu ma la yóbbee kaso dafa laa tooñ. Kooku direct Fann laay woote, allo, allo, Fann, jëlal leen ma, am na dof, am na ab dof bu ñëw. Waaw, bu dee moom rebelle boobu moo ne leen moom Casamance la jógee ba biir Dakar pour jëndi si xar, kooku war bu duggee ci kaso da ngeen indi ngeen dof. Ba boo leen ko dugalee kaso mooy indi ngeen dof ci kaso bi. Ab dof bu mag a mag, bu rëy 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 ngeen indi ci kaso bi nag, mu fas yéene jaxasoog ay doomu aadama. Kon nag vraiment delloo leen kooku ngeen di woowee rebelle moom, vraiment jàpp leen ci rek te bañ ko yóbbu kaso, ndax kooku wérut. Ousmane moom wérut de. Casamance la fa ne ci xar, man ban 1900 la Casase yi di déplacé wu ba Dakar pour jënd ci xar? Man de yi ma xamoon waa Casase yi ñoo doon déplacé indi ay gétt xar jaay ko Ndakaaru, waaye léegi Casase yi ñooy bàyyi romb Sénégal yëpp ñëw ba Dakar di jënd si xar. Ah, ngir Yàlla, kaso yi fees na nag, bu ñu fa yóbbu dof boobu nag, kooku ñuy woowee rebelle, bu ñu ko fa yóbbu, nañ ci jàpp rek te bañ ko fa yóbbu, day feesal kaso bi rek. Te tamit lu mu fa def ñeneen ñi da leen di tooñ, parce que wérut. Kooku moom wérut moom.
Loolu rek psychologiquement boo ko nattee di nga xam ni kooku wér vraiment. Jóge ba Casamance, romb région yi yëpp, dem ba Dakar, moo gën a torox ci xar, moo gën a torox ci xar. Xar bu am opération Tabaski, xar bu ñu fa lekk jógewul Dakar. Xar yëpp ma nga ci, mu ngi jóge ay Mali, mu ngi jóge ci ay Fuuta, ma nga jóge moom mu romb Fuuta, romb Mali, ñëw ba Ndakaaru nga xam ne amuñu xar, amuñu gétt, amuñu dara. Gars yi ñuy indi, mu dem fa di fay wuti xar. Lu ñuy fen, lu ñuy fen. Romb Gambie, dañu duul ba varié. Nitu Macky Sall yi dañu duul ba varié, dañu duul ba chocolat, duul ba rose. Non, du ñu nit. Gis nga, il faut ñu jóg. Wallahi la azim. Non, waxtu jóg dafa jot nag. Ñii dañ leen war a arrêté. Ñii dañ leen warul dóor dóor yoo xam ni fii lañ ñuy jaaree respecté ba faw. Billaay wallaay, dañ leen warul dóor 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 yoo xam ne dóor yu tàng yoo xam ne duñ ko fàtte seen giiru dund. Billaay, dóor yoo xam ne duñu toog, duñu taxaw, duñu tëdd, duñu toog, duñu taxaw, duñu tëdd. Parce que ñii dañuy yàpp ñoom ñëpp nag, duñ bàyyi kenn. Procureur o, doyen des juges o, avocat o, dañ leen di dóor ba ñu tàppandaar. Dañ leen, parce que ñii dañuy yàpp. Ku la dàqa fen nga ne ma kii la, ku la dàqa kàcc nga ne ma kii la. Dañuy fontoo quoi, dañuy fontoo. Non, vraiment, c'est trop, c'est trop, dafa ëpp, dafa ëpp. Voilà. Léegi nag wax ji jaratu ko fi. Le 17, incha Allah, ñu arrêté fenkat yi. Procureur bu mën a duul bii, mun a fen, procureur bu Macky Sall bi, Conseil constitutionnel, c'est criminel la, ñoom ñëpp c'est des criminels. Ah, ay paay ñàkk jom lañ, ay paa yoo xam ne kuñ juróon laa la wax sa njureel baaxut. Ay paay ñàkk jom, ay paa yoo xam ne amuñu ngor, duñu ruus. Jàng ba dee. Macky Sall génn bërki démb, def leen ay xaj, def leen ay duuli bëy. Ñu paa yu mën a fen, ku ci toog day fen di lox, dañuy fen bay lox. Duur rek la ñuy def seen àdduna. Ay mag yoo xam ne amuñu vergogne. Mooy Sénégal, moo tax Sénégal pour nga respecter fa mag, c'est tout un problème. Ndax mag sañu seeni moroomu mag, sañu moroomu bàyyi ñooy taxaw di fen froidement, froidement, taxaw di fen nii froidement te duñu rus, di ñaq to xap, di fen, di fen ba seen yaram yi di yuuxu, di fen aras di toj rajaxoo, ñuy fen. Mais Sénégal ku fa respecté mag da nga ko yërëm rek, wala nga xool ci Yàlla. Mais mag yi dañoo xoolal, dañoo gàccal ndaw yi. Xale yi ñooy muñ, mag yi di fen, di fen, di taxaw, amuñu benn vergogne, taxaw, duñu ruus, di kàcc froidement, froidement, duñu tus. Bu gàcce doon reyee, ñoom mag yooyu yëpp dee nañ, duñu rus. Ay paa ñoo nekk Conseil constitutionnel, ñoo dàq duul ci Afrique sow jant. Ay duulkat ñoo nekk, xoolal lu mu tudd, ay procureur ak ay may. Non mais xam nga gars yi, jóg jot na, wax ji jeex na, dara jaratu ko fi. Léegi gis nga affaire bi lan la, dañ koy régler. Ana rebelle yi? Man je suis partant, je suis un très grand rebelle, un international rebelle, et je le dis haut et fort, je, Mollah Morgun, je suis un rebelle, un activiste rebelle, je suis un combattant, je suis rebelle, je suis un rebelle du système. Ok, yeah. Ku ma jàpp jàpp nga rebelle, ku ma bàyyi bàyyi nga rebelle. Je suis un rebelle, je suis un rebelle. Bob Marley est un rebelle, Tupac est un rebelle. Nous sommes des combattants pour la liberté du peuple africain. Ça suffit. Le 17 na rebelle yi mat 1 million de rebelles dans les rues, ñu rebellé wu contre l'oligarchie, contre ce système néocolonialiste, contre ces bandits de grand chemin, contre Macky Sall et ses sbires. Nañu rebellé wu contre eux ak seen pratique malsaine. Am rebelle yoo rebelle ay ca ñu jóg le 17, na fépp tàkk, ñu gis briquet, almet, kóol, këyit, lépp luy tàkk nañ ko taal, pneu, essence, sotti boyal. Sankara est un rebelle, Lumumba est un rebelle, Kenyatta est un rebelle. Je suis un rebelle, un rebelle, un très grand rebelle. Je le dis haut et fort. Je suis au Canada, à Montréal. Je suis un rebelle, un très grand rebelle, un fort rebelle, un farouche rebelle du système.
Et personne ne peut l'enlever. Alors ana rebelle yi? Pare leen pour ñu rebelle wu, pare leen pour ñu fippu, ndax farata la. Pare leen, am rebelle, you rebelle, let's go man. Na fépp tàkk le 17, ñu wan leen ni rebelle yi, bañkat yi, fippukat yi, kenn du leen fowee, kenn du nangu seen àq ak seen yelleef. One love, seule la lutte libère. À vendredi incha Allah. Na fépp tàkk ñu gis. Ñoom dinañ xam kan mooy rebelle ak kan moo dul rebelle. One love.